Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxee biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu yàlla yi ci la yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki bàyyi xel Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellusiwaat nañ ak yéen rek ci laaxe biir yi nga xam ne nii moom lañ leen di laaxe biir, muy loo xam ne nii ñun mën nañ ci jëriñu, waaye yéen ñi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel site bi tam da ngeen ci mën a jëriñu. Ñu ngi lay ñaan nag yow mi nga xam ne yaa yem ci vidéo bi, ngir yàlla, doomu aadama boo yaakaar ne jafe-jafe yi ngay dund moom mu ngi koy dund, yónnee ko vidéo bi, ndax liñ ci nar a jàngale lu am solo la, te alquranul karim la, te jaamu yàlla la, ak julli la. Waaw, ak julli la gu am solo goo xam ne ku nekk ci ay yitte, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay problème mu àdduna, boo ko jullee sunu borom mën na laa dimbale, fajal la say aajo ak say soxla. Ni ma la ko jottalee nii, bul ci iñaan, bul ci siis, bul ci tayal, jottali ko keneen. Mbokk yi, ndax dañoo toll ci période tabaski, dañoo toll ci jamonoy tabaski. Borom kër yu bari jaaxle, borom kër yu bari am ay problème ci mbirum xar mi, ci mbirum yére yi, ci mbirum dëwlin gi, ci mbirum ndugguma ak yi ci xaju yépp. Facture ndox baa ngi leen di xaar, facture courant baa ngi leen di xaar, saako ceeb bi mu ngi leen di xaar. Moo tax nag ñu bëgg indi loo xam ne doomu aadama bi bu ko defee suñu borom mën na koo dimbale, muy ak julli goo xam ne ñeenti ràkka lay doon. Dinaa ko wax teytaloo ko benn par benn, ndax ku ko déglu mën ko. Ndax kat dinaa la wax julli gi niñ koy jullee, wax la aaya yi muy àndal, aaya bu nekk ak ban saar nga koy fekk mu leer nàññ. Julli gi ñeenti ràkka la, waxtu wu la neex nga koy julli. Ñeenti ràkka la, waxtu wu la neex nga koy julli. Waaye nag guddik àjjuma moo gën. Ñu defal leen ko tey altine, ngeen préparé ko àjjuma, muy alxames ci guddi, bët set di àjjuma. Yéen a ngi dégg li ma wax bu baax. Julli gi waxtu wala neex mën nga koo julli, muy guddi wala bëccëg, suba wala digg bëccëg. Waaye nag guddi àjjuma moo ci gën, muy alxames ba sedd àjjuma.
Muy ñeenti ràkk képp nag. Ràkk bu njëkk bi, un, dangay jàng faatihatul kitaab ba mu jeex ci premier ràkk bi. Nga jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimina fastajabna lahu wa najaynaahu minal ghammi wa kazalika nunajjil muminina wala nunjil muminina. Ñaar yépp boo ci baax, boo ci wax baax na, muy riwaaya Wars ak Hafs. Aaya boobu mu nga ca suuratul anbiyaa yi. Suuratul anbiyaa yi mooy saar suurat les prophètes, muy aaya bu njëkk bi, aaya 87, 88. Xanaa loolu leer na. 87, 88, fa ngay fekk aaya ba ci suratul anbiyaa yi, premier ràkk bi. Waaye nag 100 yoon nga koy jàng gannaaw boo jàngee faatiha ba noppi. Boo jàngee faatiha ba noppi, nga jàng aaya bii 100 yoon bi nga taxawee balaa ngaa rukkoo: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin fastajabna lahu wa najaynaahu min alghammi wa kazalika nunjil muminin. Ci suratul anbiya mooy les prophètes. Nga def ko 100 fois, nga rukkoo, sigi ci rukkoo, sujjóot, sigi ci sujjóot, sujjóotaat, sigi ci sujjóot, jóg taxaw. Nga jàngaat faatiha benn yoon ci sa deuxième rakka. Soo jàngee faatiha ba mu jeex, li nga koy teg mooy anni massaniya durru wa anta arhamu rahimin, 100 fois, muy 100 yoon nga koy jàng. 100 yoon, déglu bu baax, 100 fois nga koy jàng ginnaaw fatiha ci sa deuxième rakk. Aay boobu moom itam mu nga ca suratul anbiya, aaya 83, 83, muy 83. Léegi nag nga ñëw ci sa troisième rakk. Bu dee bëccëg la, ñeenti rakk yi danga leen di kole, waaye bu dee guddi la, boo amee ñaari rakka da ngay sëlmal, nga jóg jëm ci sa troisième rakk. Boo jàngee faatihatul kitaab ba mu jeex, dangay jàng wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibaadi, muy troisième rakk. Moom itam nga wax ko 100 fois, nga wax ko 100 fois, 100 yoon ci sa troisième rakk. 100 yoon nga koy wax ci sa troisième rakk, mooy wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibaadi, 100 yoon nga koy wax ca suratu Xaafiri, aaya 44. Li leer na de, aaya 44 suratu Xaafiri, muy sa troisième rakk. Nga jóg dem ci sa quatrième rakk. Boo jàngee faatihatul kitaab ba mu jeex, yaa ngay jàng ni'mal mawla wa ni'mal naziru, ni'mal mawla wa ni'mal naziru. Moom itam yaa ngi koy jàng 100 fois, muy 100 yoon nga koy jàng. Ban saar la nekk? Muy suuratul anfaal, suuratul anfaal, aaya 40, 40eelu aaya ca ngay fekk aaya bii ca suuratul anfaal. Lii leer na wala leerul? Lii leer na wala leerul? Kon ñeenti ràkka yaa ngi noonu. Premier ràkka bi fatiha, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, 100 fois, 100 fois, 100 yoon.
Suratul Anbiya aaya 87, 88. Sa deuxième rakk, fatihatul kitab, anni masaniya durra wa anta arhamu rahimina 100 fois, suratul Anbiya aaya 83. Troisième rakk, wa ufawidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibadi 100 fois, suratu Xaafiri aaya 44. Quatrième rakka, fatihatul kitab benn yoon, ni'mal mawla wa ni'mal nasiru 100 fois, suratul Anfal aaya 40. Nga ne as nga taaya ne assalaamu aleykum. Soo paree nag nga ne rabbi rabbi inni maghlubun fantasir, Yàlla dominé nañ ma, dimbali ma. Rabbi inni maghlubun fantasir, nga wax ko 100 fois, gàtt na trop. Rabbi inni maghlubun fantasir, nga wax ko 100 fois, ñaan sa xaajo. Fii ak tabaski bi képp ku ci jàpp, say njàqare ak say problème yépp suñ borom mën na la ciy dimbale incha allah. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku ko def rek Yàlla na nga gis njëriñ li, Yàlla suñ borom dimbale la, ndax responsable lañ, borom kër lañ, xam nañ li ci nekk. Loolu moo dal ñëpp, borom kër yépp ñoo am problème ci tabaski bi ngir lu ñu suturlaahoo, waaye lu ñu fajee aajooy seenu njaboot. Boobu jeex na. Deuxième njëriñ bi ñu leen indil mooy lu jëm ci mbirum voyage, tukki. Xam ngeen ne nit ñi kenn toogatut, nit ñi kenn toogatut, ñépp rek ñooy déplacé wu. Léegi nag képp ku bëgg a am sécurité, waaw, ku am bëgg a am sécurité ci tukki, na nga fonk saar bii nii muy inna anzalnaahu fii laylatil xadari. Képp kuy war ci lum mën a dollu ne boo ko waxee, nee nañ poids fer mooy weñ, yaa koy gën a diis ci li nga war noonu, muy daaba wala moto wala oto wala gaal wala avion. Poids bi nga koy téye ba nga xam ne du baaje gauche droite, ni yay gën a diis buñ yeboon ay fer ci kaw li nga war noonu ba tax du la mën a daane. Dégg nga mag ñi nag danañuy wax ne ku koy faral di def boo ko jàngee 4 fois moo gën, mooy bu décoller rek, bu déparé rek nga jàng ko ñeenti yoon, da nga wàcc ci jàmm ak salaam, di nga wàcc ci jàmm ak salaam. Ndax kat borom xam-xam yi nee nañ bu fekkoon ne am na lu gën a gaaw dogalu Yàlla, suratul qadri lay doon, muy inna anzalnaahu fii laylatil qadri. Dégg nga, bokk na ca njëriñ yi nga xam ne nii troisième njëriñ bi mooy ku bëgg a aar benn place, waxuma la ay léeb ak luppee na ki talsam, ay aayaay alquran laa lay jox, comme ni ma ko waxee woon ci waxtaan bi weesu. Des na ci yow. Képp koo xam ne nga bëgg a sécuriser sa kër ci safara wala ci sàcc, ku bëgg a aar sa kër ci safara wala ci sàcc, dangay taxaw ci buntu kër ga nga jàng fa aaya bii muy qul ud'u llaha aw ud'u Rahman ayan ma tad'u falahu asmaul husna wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaqi bayna zalika sabila wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyun min azulli wa kabbirhu takbira. Da ngay dem ci suratul Israa aaya 110 111, fa ngay fekk aaya bii nii. Boo taxawee sa buntu kër nga daal di ko jàng ngir Yàlla aaral la kër gi ci safara ak ci sàcc.
Aaya bi yaa ngi koy fekk ci suratul Israa yi numéro 110 104. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi, te aj fajal ñu suñuy aaju yëpp ci tabaski bi, waaye it suñu mboolem jaaxle ak suñu mboolem problème, suñu Borom Yàlla na ko réglé ci barke Alquranul Karim. Ñu leen di jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.